Mat 100 millions.
Gawuma ko. Oto bi mu doon dawal dem, fu mu jógee? Loolu oto baadoo la de. Fu mu ko jëlee?
Yaa teg nga bët Sonko nag.
Non, teguma ko. Suñu alalu réew, alalu réew mi mu yor laa ko laa teg bët. Dama yoon daane ci moom. Ousmane Ousmane mi soxnaam nettali ay ci ginnaaw yàgg, nee na fi ñu dëkkoon kaña yi dañ daan daw di dugg ci biir kër gi.
yaa ngi lijjanti oto bi dawal.
Kër Ousmane Sonko léegi mbóot xalaat na faa dugg sax, waxuma la kaña. Penda ñii nañ Ousmane na génn ci lii mu ne nag. Ma jàmbal nee na ko mu génne patrimoine am. Man mi tamit wax naa la ko, Ousmane, sa déclaration patrimoine publier ko, ñu xam yow ñaata nga am, très sincèrement.
Ndax da nga jàpp ne lu ñu mel, bu ñu annulé woon amnistie bi, doon na gën a yomb ngir ñu mën a situer les responsabilités?
Mooy gën a gaaw. Lu wér te wóor, appel à l'insurrection moom Ousmane Sonko ko def, te loolu yoon da koy bañ. Képp ku woote révolte, maanaam ku woote révolte ba nit ñi wuy si la, waaw, ku ci dee yow a waay. Penda, Ousmane moo woote révolte de.
Mais amnistie bi dafa am lu ñu ci waxoon de.
Waaw.
Ñu ne sont amnistiés de plein droit tous les faits susceptibles de revêtir la qualification d'infraction criminelle ou correctionnelle commis entre le 1er février 2021 et le 25 février 2024, tant au Sénégal qu'à l'étranger, se rapportant à des manifestations ou ayant des motivations politiques.
Waaw. Foofu ngay taxaw nag, sa rapportant boobu, phrase boobu ngay continuer, ngay taxaw, ñu wax ko, waxtaan ci olof maak yow.
Loo ci bëgg ñu waxtaan ci?
Demaat ci.
Se rapportant à des manifestations ou ayant des motivations politiques.
Loolu mooy lan?
Maanaam ci jafe-jafe yi nga xamante ne amoon na fi.
Waaw, maanaam.
Diggante 2021 2025.
Waaw, fee yi ñu amnistie.
Bépp fee bu nga xamante ni xëy na li ko taxoon jug.
Waaw.
Dafa amoon mbiru politique la.
Waaw.
Dafa waaw, mbiru politique la. Nee na lu ni mel yooyu la amnistie bi concerné.
Yoolu la concerné. Merci beaucoup. Moo tax ñu war a ñëw ci problème moom Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko.
Lu ci sa yoon yow?
Non, ci amnistie bi ci la sukk, ci moom ci la ko bëgg a dugalaale de. Est-ce que xam na ne amnistie bi.
Y compris celle faite par tout support de communication.
Merci beaucoup. Maanaam amnistie bi, ñi ko njëkkoon a, maanaam biñ ko ñi ko njëkkoon a bind, maanaam daanaka ñoom boole woon nañ ci Sonko, mais biñ ko jubbantee, defaraat ko, tëgg ko, Sonko bokkatu ci.
Comme pour dire quoi?
Man bi ma génnee, man dem naa ba toog ak ki bind loi bi, dem naa ba toog ak moom, waxtaan, jox ko lii, ne ko bi nga koy bind lii, loo ci jublu?
Mën na la.
Mu expliqué ma lim ci jublu yëpp.
Ñoom la wax.
Dooraan loolu sax muy mooy expliqué sax, loolu mën naa ko teg à côté, mais lii ay français yu leer naññi la. Dañ ne bépp caay-caay gu nit defoon ci jamono boobu, wala musiba wala tooxi doona, moo xam da nga koo wax wala da nga koo jëf, crime wala délit, waaye nag ba nga koy def politique moo taxoon. Léegi foofu laay laaj Ousmane Sonko, moom bi muy tuum, bi mu naan Mame Mbaye Niang dafa jël suñuy 29 milliards, da doon politique wala alalu réew mi la gis ne da jël nañ ko? Mais foofu moo jar a taxaw de.
Lu tax ñu war a taxaw foofu?
Parce que dañ ne lépp lu di def te politique a tax bi nga koy def quand même.
Mais loolu amatul sax, parce que Sonko nee na
Non, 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 yooyu yëpp waxuma ko de.
Sonko nee na élection bu munti am ci dëkk bi, bu ci bokkul moom la neex.
Dama ne Loolu yëpp parce que mu ngi wax gars yi, même ëllëg bu ci bokkul danaan man la neex. Sonko xam na ne du bokk, mais moo tax bu ubbil gars yi mi fenêtre pour bu bokkul wan leen ne maa bëggut a bokk. Da ngeen di xam gars bi fi muy waxee, dee leen déglu Youssou Ndour, nee na da ngay dégg lu mu waxul. Mu ngi leen di xamal ne même bu bokkul sax, après day ñëw ne leen xoolal man la neex. Nañ wax, xoolal penn affaire yi dafa clair. Moom bi mu naan Mame Mbaye Niang jël na 29 milliards, dégg naa juriste am yi wër ci plateau yi nag, les faux juristes là di wër ci plateau yi, nañ ma baal, nañuy wax dëgg.
Mais man Sonko su waxee.
Xaara, xaara, foofu ma daane rek. Gis naa leen ñuy wër ci plateau yi, dañuy ñëw sax fii, ay borom kanam yu ndaw yeeg param weng yi ñëw ci plateau yi taxaw di wax.
Juriste bu kanamam.
Xaaral rek, ay faux juriste la tuddee, ay faux juriste. Nañ ne Ousmane Sonko mën na réviser, mën nañu réviser waat procès parce que élément nouveau am na. Waxu leen dëgg. Gis nañ ku baax day wax dëgg. Ousmane Sonko, tant que demul gis document boo xam ne dañ cee mentionné, IGE moo ko génne, mentionné ci ne Mame Mbaye Niang mi jël na 29 milliards, mu bu indee document boobu dinañ ko réviser procès bi.
Rapport yaa ngi ak moom déjà.
Non, yorul dara. Ousmane du la génneel benn këyit. Barki démb lan la wax? Nee na rapport boobu mu doon wax ci lañ jàpp Pape Malick Ndour. Ñun ba tey waxuñu Pape Malick de, Mame Mbaye Niang la ñu waxoon.
Xam nga lu tax man ma gëm ne Ousmane Sonko li mu wax démb, oui, man mun naa ko.
Gëmoo ko.
Non, xaaral, Ousmane Sonko nee na.
Waajoo koo gëm sax. Yow maa ngi yowee wax nag, génnal ci lii nga ne.
Doo wax sa xalaat pare bëgg maa tere wax sama.
Yow xamante nañ ma ak yow.
Man Sa yaram.
Génnal ci lii nga ne. Yow li ma la wax, yow yaa ma gën a jàng. Yow xam nga lan ngeen di moytu.
Ousmane Sonko Waa, xaaral ma ñëw, xaaral ma
Man defuma ban. Bu waruñoo nekk fii ñuy werante ci ay ak baatu français. Yow li nga fi liir dafa clair.
Waa, dama ne Ousmane Sonko dani élection bu munti am ci dëkk bi, bu ci bokkul moom la neex. Man la mun naa ko gëm. Xam nga lu tax fu ma ko teg? Législative yi passé bokk na.
Léegi yow liiral article 172, yónnee naa la ko, liir ko.
Article 172.
Liir, yónnee naa la ko. 179.
Article 182 nga ma yónnee.
Xaaral.
Article 182 nga ma yónnee. Waaw, article 100 L, article 179.
Waaw.
Ñu ne après le délai de 5 jours prévu à l'alinéa premier de l'article 179 S jusqu'à la date de prise de l'arrêté publiant les déclarations reçues, s'il apparaît qu'une déclaration de candidature a été déposée en faveur d'une personne inéligible, le ministre chargé des élections doit saisir le Conseil constitutionnel qui statue dans les 3 jours de la saisine sur la recevabilité de la dite candidature.
Dégg nga ko.
Si les délais mentionnés à l'alinéa premier ne sont pas respectés, la candidature doit être reçue.
Merci. Ñu ne ministre de l'Intérieur moom mooy saisir Conseil constitutionnel, n'est-ce pas? Jean Baptiste dafa bañoon, dafa bañ, saisiru leen.
Looy wax nii ci bu Sonko déposé
Ñoom mooy législatif yi, ñoom Aïssata ñoo leen saisir te waruñu leen a saisir. Lettre baa ngi fi ak man, lettre bi ñu leen saisiré woon yépp maa ngi ko yor. Ministre de l'Intérieur moo waroon a saisir ne leen Sonko mii ak Barthélémy Dias mii waruñoo bokk. Mais ñoom keneen moo recours Barthélémy Dias, ñoom Aïssata recours Sonko. Conseil constitutionnel ne leen maanaam forme bi dama ko rejeté, dafa rejeté forme bi, duggul sax ci fond bi parce que amuñu ci sañ-sañ ñoom. Bu dee présidentiel nag, man candidat la, Penda candidat la, mën na maa def recours ci Penda.
Ak lu munti am daal, bokkoon na ci.
Waa, xaaral na, dama lay wax rek la tax mu bokk laa la wax. Dama ne Jean Baptiste Tine bu joué woon rôle am dëgg dëgg dëgg, Sonko du bokk. Man xam nga toog naa fii, man leen Jean Baptiste Tine wóoluwuma ko. Ñëpp naan waaw moom général la li, man leen man wóoluwuma ko, xamuluma ko dara nag, sama xel moo ko wóoluwul, man wóoluwuma ko. Léegi nag lii daf may gën a jox dëgg parce que moom xam na ni Sonko am na condamnation définitive. Mais est-ce que xam nga ne Sonko moo tax Barthélémy Dias jàll? Sonko bu nekkutoon candidat, ministre de l'Intérieur day recours Barthélémy Dias. Mais xam na ne su demee def recours Barthélémy Dias, danañ ne ko hé boole ci Sonko. Gis nga, élection locale bokkut ak élection présidentielle. Bu dee élection présidentielle moom, candidat yi ci boppam mën nañoo dóorante recours. Mais lii, ministre de l'Intérieur moo waroon a saisir Conseil constitutionnel, xamal leen ne Ousmane Sonko bi am na condamnation définitive le 20 le 4 janvier 2024, 2000 le 4 janvier 2029 lay doog a mën a dugg ci biir fichier électoral bi, ci lañ koy doog a mën a dugal. C'est illégal que Ousmane Sonko jàlloon ci élection yi, mais jàll na quand même.
Ah, loolu weesu nañ.
Xam nga loolu weesu na. Dama lay wax nag li tax mu jàll. Léegi nag élection yii ni ñu jëm, xam naa ne local yi mu jëm moom, Bamba Cissé xalaatul recours Sonko moom, waaye nag ña ngi koy xaar ca virage ba.
Ban virage?
2029 bu déposé, moroomu candidat am dina ko dóor recours, te boobaa Conseil constitutionnel dina ko seppi sànni ca bitti.
Morom candidat am ban?
Ñaata? Xanaa du moom kese doon candidat? Nee na candidat la. Bu déposé, ay moroomam duñ déposé.
Non, moom dani bu bokkul ci élection ci Sénégal gi, moom la neex.
Waaw, dama ne moom maa ko défier, na ko neex ba mu dugal.
Yow koy défier?
Moom na ko neex. Damay bañ wut porte de sortie de. Ousmane, dajale say documents yëpp, 2029 ñëwal déposé ba xam ban magistrat moo am fitu jàllale sa candidature. Yow kan ban kan moo ñuy yeb ñun ba candidature Ousmane Sonko ñëw rek ak foo mën a ne. Dama ne même bu ñu jëloon Daouda Ngom miñ naan nijaayam la, dégg nga ma, def ko def fa teg ko Conseil constitutionnel, du jàllale Ousmane Sonko bu soobee Yàlla.
Ah, en tout cas mu ngi woote daal ngir ñu gën a mun.
Bàyyi boo mu jël ay kayitam lem ba jekk, topp ci ginnaaw Jomaay mii, lu mu ko digal mu def, lu mu ko tere mu bàyyi ko.
Ah, moo Jomaay ndax mën si nañu ànd?
Ah, xaw ma de, waaye en tout cas daal loolu laa koy digal. Waaye lu wér te wóor daal, juridiquement Ousmane Sonko moom il est out, na seeti leneen.
Nee na problème am na, waaye jàppul ni problème yooyu war nañ leen war a mën a diviser. Démb tamit salle bi am na benn instant ñi fa nekkoon di yuuxu le président, moom mu calmer leen.
Non, calme fan?
Loolu aussi ay acte la.
Mooy yow après la def yow Ousmane day def nay matt ëf yëpp moo ko organisé, yëpp moo ko orchestré. Ousmane yii mu nekk la war a génn.
Mais pourquoi tamit salle bi ñu war a yuuxu la président?
Non. Ne waa këram nag wax leen ne man génn naa, maa ngi ci biti. Si yii ñu nekkoon nañ ko teg fële, ñu yéem a xool yoon buñ jaar.
Waa ngeen napp gi ngeen napp waa kër Sonko yi.
Waaw, dama leen xamal ne wax leen man génn naa.
Yow loolu mun a.
Yii yëpp ñoom ñoo maanaam non, Lu ma leen dara, waa baax na ba ci kanam. Yii yëpp ñoom ñoo ko orchestré, di def seen affaire gymnastique yi. Dama ne président Diomaye defatul dara ak Ousmane Sonko, parce que comme réeroo nañ, munoo fal nit mu nekk sa premier ministre ngeen di réeroo quand même ci ay décision yoo xam dañ la war a sant nga def. Yow nga osé taxaw ne réeroo naag premier président ci ay décision, maanaam ay décision yu muy jël. Moom
Waaye réeroo boobu waru leen war a mun a séparer.
Waaw, bañ a mën a séparer. Yow yaa jël koo xam ne dañ laa nommé ko nga ne sàcc la. Président ne la man moo ma doy. Gis nga Ousmane Sonko bu doon góor dëgg dëgg dëgg.
Ah, moo tax Cheikh Bara Ndiaye keroog nee na docteur
Non, bu ma tubb, bu ma waxal jaaykatu nebedaay yooyu suñu waxtaan ba gémmi ne xoolal, génneel ma ñooñu fële. Dégg nga, xoolal Sonko bu doon dëgg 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 ak ngoro ngi ci moom, xam nga nu muy def? Bam ne Jomaay ñii
Cheikh Bara Ndiaye?
Dimbali ma. Ba mu ne Jomaay ñii ay sàcc lañ.
Yow c'est-à-dire
Wa xaaral, li bul yàq fi ma nekk. Buñ ne ñii ay sàcc lañ, Jomaay ne ko ñoo ma doy, dàquma ci kenn. Xam nga moom lu mu waroon a def? Ne yóot kayitam démissionné, ne ko man génn naa, du ma bokk ak ay sàcc ci benn bërëb. Nañ waxante dëgg quand même.
L'honorable député Cheikh Bara Ndiaye.
Yow.
Wala yow da nga xool sa bopp nga tolloo ak Cheikh Bara Ndiaye jëm.
Non, yow génnal ci yooyu, Penda.
Non, dama lay déglu tout le temps nga koy tuddee jaaykatu nebedaay.
damaa newul ci Ay Sa waay, dimbali ma yow, bu ma tuddal ñooñu yow tamit.
Pourquoi nga ko tuddee jaaykatu nebedaay? Mais keroog nee na kontaan nañ ci docteur Abdourahmane Diouf parce que jàpp nañ ñoom dañoo war a topp ci ginnaaw Sonko.
Waaw, non, moo tax ma ne la yow bu ma tuddal ñooñu. Ku jàpp ne da ngaa war a jaamu nit, nit ki lu mu la digal nga def, lu mu la tere ngay bàyyi sans xalaat, kooku nga may waxale ay waxam. Nañu wax ci réew mi. Penda, réew mi fi mu toll heure bi dafa garaaw de.
Loyauté ci sa leader.
Non, réew mi newul. Gis nga, ñu ngi wax ma ak yow di reetaan, mais tey Sénégal bu doon jëmm la, ma nga taxaw fee di jooy. Sénégal fi mu nekk moo garaaw. Gis nga heure bi ñu bari sax damay gis ay nit di nekk ci plateau yi ñu naan waaw, léegi gars yu bari Jomaay la ñuy jàppale. Jàppale wuñ Jomaay de, république bi moo nekk en jeu. Gis nga bu ñu fexee ba immunité bi wër président ñu dindi ko, bay ba wuti foo jëm.
For naa ci weewu bay da ngay waaj a bokk ci coalition Diomaye.
Non, man damaa bokkul sax ci benn coalition di bay bokk ci Jomaay ak Sonko. Ñooñu dañ maa attan.
Waaw, eh yow.
Attanuñ ma.
Arrêté nag.
Déedéet, coalition Jomaay attanuñ ma.
Yow yaay kan ba attanuñ la?
Man Sénégal laa fi nekkal, Sénégal ama moom. Ñooñu moom moo tax attanuñ ma di.
Ñoom Sénégal la ñuy liggéey.
Foogu ma ko de. Sénégal ku koy liggéeyal ak fii toll ni coono yi toll.
Lu tax prévoir bokk ci coalition Diomaye?
Non, man maa bo fare waa bokk ci benn coalition. Yow xam nga maa yoo xamante ne.
Des fois nga def ay mbir yu ma dul yëg de.
Ah waaw, mën na nekk de, waaye xamante nañ de.
En tout cas Sonko démb woote waat na tamit ci li nga xamante ni moom moo di mbooloo ci parti bi. Nee na daal mu ngi lancé un appel à la grande famille patriotique de consolider nos bases avec l'objectif d'avoir 1 million d'adhérents actifs en fin 2026. Soyez les sentinelles de l'éthique, de la bonne gouvernance et de la souveraineté. Mi ngi woote ci mbooloo, ñu gën a nekkat bloc te it yokk li nga xamante ni moo di lim bi balaa ñu yegg ci li nga xamante ni moom moo di 2026. Nee na aussi: un pouvoir qui oublie sa base se perd, un parti qui oublie son éthique meurt. Pastef doit rester la conscience vivante de la nation, une référence en Afrique par la force de ses idées et l'exemplarité de son action. Nee na pouvoir warta fàtte li nga xamante ni moom moo di base am, ndax su ko fàtte rek day réer.
Waaw, ñoom seen base mooy seen mobilisation, dajale nit ñi, gën a nelawal booy yi, booy yi gën a xataraayu, gën a xabtalu.
Teg nekk tamit annoncé na ay tournée, dinañ reprendre li nga xamante ni moom moo di tournée.
Waaw, Ousmane sa talul réew mi de. Ousmane, wax dëgg Yàlla, déggu ma ne Ousmane moom dafa war a nag gore. Xam nga lu tax? Bàyyi réew mi dem politique yi, waajal 2029 ñu tase fa. Loolu méttiwul de, mais Ousmane bëggul bàyyi, dafa bëgg ñu dàq ko. Maanaam dafa bëgg a pousse président Diomaye ba rejeté loo ko. Heureusement président Diomaye ay corner lay joué ak moom.
Mais Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
De nekkatu ko moom na koy démb nee na réeroo am na. Léegi Sonko nee la jaar, Diomaye nee. Léegi dama la bëgg a waxal Sonko plan yi muy tegal Diomaye. Xam naa émission bi léegi mu jeex.
Jeex na kay bu yàgg. Man may xabaabal.
Léegi dama lay wax plan yi mu lay tegal ba ci étudiants yi, ni mu leen ni muy tegale plan yi muy teg heure Waaw ka léegi plan yi man Lii may def nag, def naa ko lii nag, dama ko may naa ko président Diomaye, ndax neewoon naa ko Sonko sa kaw la jëm, mais lii ma dama ko koy mayaat tey mu bàyyi ko xel.
Waaw, démb tam wax na ci étudiants yi de. liñ daan def ak ñeneen nguur yi.
Sonko xam na ni moom heure bi candidature ma ko ñor ak nu mu jiitee réew mi. Loolu moom ñëpp leer na. Benn président tam xam na ko, mais président dama koy woo ci loolu pour mu fay étudiants yi seen bourse yi penn. Xam nga lu tax?
Waaye état bi amul xaalis nag.
Waaw, diglu ma nag, na xoolal, bu ko jaree sax na téq salaire ministre yi mu fay étudiants yi. Gis na président Diomaye bis bu fayee étudiants yi dina gagné benn sympathie ci ñoom boo xam ne parce que Sonko énervé na leen te Sonko lii la ci bëgg. Maanaam en fait démb boo dégloo discours bi Sonko ni mu doon discouré Da ngay xam ne Sonko mii dalug réew mi sax intéressé wu ko far. Yow xoolal booy yi li ñu daj, ñu blessé ci plus de 100, 150 jëm kaw personne, ci loo xam ne ñoom ñoo ko moom, maanaam du xaalis boo xam ne dañ ko fortaatu, seen xaalis la. Ah, Sonko dafa dagg sax dafa dagg seen aide à la presse yi mu jik ko, mu dagg bourse mairie yi mu jik ko, mu ne léegi ci bu étudiants yi laa jëm, parce que ñam na yee mu neex, dara yënguwul, dara xewul. Mu dagg seen convention yi, dara xewul, mu ne léegi xaaral, bu étudiants yi nag ci laa jëm. Ba pare ak ton bi mu waxee ak ñoom démb.
Ñun moom suñu convention yi metti na de.
Nga xam ne àddunaa mën a wëlbatiku.
Loolu moom jooy naa ci ba wat.
Sonko moo taxaw ba naan leen yéen li ngeen doon laaj du yoon. Te daaw lu mu leen waxoon, lii li ngeen di laaj waruñu cee rey étudiant, waruñu cee dóor étudiant, étudiants yi dañ leen war a mettre dans les bonnes conditions. Ousmane Sonko 2023, est-ce que ñeme woon na wax lii ba muy dugg université keroog? Àddunaa mën a tourner. Waaye nag lii bind bu tooy la ci étudiants yi, dinañ ci jànge loo xam ne billaahi waxuma la, waaye bala fee nit ati ñëwati di leen mbubboo. Xam naa am na étudiants yoo xam ne moom suur nañ politique moom.
Dégg naa la keroog ci benn plateau nga ni amaana sax seen bourse duñ ko jot.
Waaw, non, daaw waxoon naa leen duñ jot ren. Ah, damay bañ a wax sama gémmiñ ñam barke, ñaanal naa leen daal ñu jot. Moo tax damay interpeller président Diomaye, na def lu mu mën mu fay étudiants yi, parce que sinon dina am désordre boo xam ne Sonko dina ko yàqal loo xam te gis nga Sonko après day rocceeku dem fële dajalewaat ay nitam ne leen man ba ma ne ko jox ma ma gouverner daa bañoon. Il est très fort nag ci communication. Jox ma ba ma ne ko jox leen ma gouverner daa bañoon. Léegi nag moom moo doon doxali boppam, ay nit wër ko di ko jay ba dugal na réew mi ci guuta. Léegi 2029 jox leen ma. Daloo ci de Sonko, jëli nañ la bu yàgg. Li war Ousmane Sonko mooy mu ànd ak Diomaye ñu liggéey. Meew mi moom, soow mi moom jaxase nañ ko cere ji ba pare. Gis nga soow bu jaxasoog cere, pourtant cere mën na génnaat de taxaw ne nekkaat cere, mais soow mënatul nekk soow de. Ousmane nag loolu la war a xam. Gis nga jamono bi moom day mën a ànd ak Diomaye ñu liggéey, bu ñu soxlaa deuxième ñu laajaat, mais su ko deful ba ji ba indi fi désordre, dina perte président Diomaye perte, te moom moo ci gën a perte sax nag. Ndax président moom gis nga affaire yi coolee, gars yi dañ naan la coppe dugal ci avion rawale la yàgg sa njaboot yóbbu fële. Bu dëkk di yëngu, président la ñuy njëkk a rawale. Kon Ousmane Sonko moo war a bàyyi calculam yii mu nekk pour jéem a merloo étudiants yi. Gis nga xoolal, gis nga gars yi ni ñu orchestré affaire yi. Bamba Cissé dafa ñëw rek dal ci ambulant yi, rajaxe dëkk bi yëpp. Démb étudiants yi di bërki démb étudiants yi xeex, mujj ngandi oto yi policiers yi dugal ca biir université ba, gën leen a merloo. Maanaam c'est-à-dire ñii dama sentir ne waa Pastef dañoo bëgg maanaam dëkk bi boy, Jomaay ñàkk nguur gi. Man loolu laa gis, Jomaay ñàkk nguur gi, bu ko defee ñu dem dajaloo fële boraat seen bloc comme niñ ko defee démb. Dégg nga ñu yuuxoo président, ñoom Jomaay moom seppi nañ ko sànni. À la fin doo xam affaire yi nu muy nuróol penda quand même.
Mais yuuxoo bi moom rafetul moom.
Wa daraa rafetul.
Heureusement que Sonko Heureusement que Sonko bàyyiwul yuuxoo yi prospère.
Lii mu wax ci étudiants yi gën a ñaaw quand même. Mais li mu wax ci étudiants yi gën a ñaaw que ñun man kenn du ma teg pression. Sonko étudiant, yéen étudiant xam leen Sonko fayul bourse de. Sonko bu leen signé loon ñu fay leen, bu neexul Jomaay du leen fay. Interpellé leen président Diomaye direct, ñaan leen ko audience, ngeen dem seeti ko mu jox leen seeni rappel. Ndax moom yow nag président sa rappel ba nga ci jotee nee nga ci nga jënd costume, ci nga jëndi dàll, ci nga dem njaga ñaaw fàcc sa yenn soxla yi. Noonu mu la noonu la sa rappel yi intéressé woon bi nga ci jotee, fierté bi nga ci amoon, xamal ne booy yi loolu la ñuy xaar.
D'accord.
Voilà.
Li nga xamante ni moom moo di structure des prix pétroliers à compter du 6 décembre 2027, def nañ benn annonce. Nee nañ prix du gaz butane bi, bouteille ménagère bi bu 38 kilo bi day dem ci 19 000 francs CFA, bu 12 kilo 500 bi day dem ci 6 250 francs CFA, petite bouteille bi bu 9 kilo bi di dem ci 4 285 francs CFA, 6 kilo bi 2 885 francs CFA, 2 7 kilos yi di jar 1305 francs. Prix des carburants nag, super carburant bi 920 francs CFA par litre, essence ordinaire 665 francs CFA par litre, essence pirogue 497 francs CFA par litre, autres produits pétroliers, pétrole lampant 410 francs CFA par litre, gasoil 680 francs CFA par litre. Résumé général: super carburant 920 francs par litre, gasoil 680 francs par litre. Mais tey bi ma xëyee ci revue de presse yi, maa ngi dégg si yenn ci xëtu yéenekaay yi ñu ne yenn prix yi fa mu nekkoon ba tey fa la nekk, rawatina ci carburant bi.
Waaw, xam nga nag bu ne ñaata lañ ci wàññi sax? 70 francs.
Wàññi nañ daal, bul xoolal, gis nga.
Non, damay laaj rek.
Wàññi nañ.
Waaw, loolu léegi nag loolu dañ ko bindal Diomaye ci bilan.
Te Wàññi bi nag nee nañ c'est valable.
Mu ngi doog a commencé, ñu ko bindal donte bari lu pétrole bi wàcc na, dëkk yëpp a wàññi nag. Ñun dañoo yeex a wàññi te nii la daan demee, nii day def nii di yéeg di wàcc. Pétrole kii moom nii lay def. Fi mu ne nii bu ñu ñamaatee ba ci kanam léegi nga gis prix yi defaat nii dem fa mu nekkoon.
Ñun ceeb beeg diwlin gi dëgg-dëgg moo ñu gënoon a ñor, ak courant bi ak ndox mi. Moom la Sénégalais yi bëggoon na de. Gis nga essence.
Courant bi kay nag, dégg nga ñu ne dañ jëm ci wàññi tef bi.
Diñ jëm baadu Macky Sall dafay defaroon centrale bu ñu war a inaugurer.
Birame Souleye sax wax na ko avant boobu sax le premier.
Est-ce que amul centrale bu ñu war a inaugurer fan yi? Gëstul loolu, yow journaliste nga.
Abdou Karim Gueye de nee na c'est parce que ñi ngi jëm ci seddaay, c'est normal consommation en électricité wàññeeku.
Wax na dëgg de. Man de sama woyofal bee moom, temps yi li may consommer bariwul, donte njëg gi ñu lay jaay moom la Yàlla xam doy na, mais heure bi doo consommer lu bari parce que seddaay Waaw, moom tamit jàmbaar la, muy góorgóorlu bu baax.
ko sax ci bi muy distribuer ay flyers. Karim.
Waaw, li wér te wóor daal, pour jeexal, mesure bu ñu rafetlu la mooy wàññi nag baax na, waaye dañoo war a fexe nag wàññi gi di sax, maanaam nga wàññi tey, suba mu yokkuwaat. Loolu moom dañ ko war di, dafa war a am suivi.
Maanaam prix fixe daal.
Waaw, prix Waaw, xoolal ceeb bi, xam nga bi président Diomaye ñëwee wàññi woon na ci ay dërëm dërëm, mais léegi daanaka ay ñaar dërëm ñaar dërëm a yokkuwaat.
pare mu am suivi.
Loolu tamit jëloon nañ ay volonté ne ñoom la ñuy dem pour ñu contrôler volonté yi, génn nañ fi ne fayuñu leen. Man daal réew mi penn daal réew mi xamatuma lu muy nurool nag, très sincèrement. Ñoom daal lu ñu yëkkati ba nga ne ña ngay dem rek, ñu jëlaat ndànk teg ci suuf.
Compte 1000 milliards yi tamit nee nañu 1300 milliards jaaral na ci.
Non, Ousmane da leen a yab na, très sincèrement Ousmane da leen a yab. Ousmane Sonko dane fekk seen benn compte rek fekk nañ ci. Gis nga baat bi dafa am solo. Gis nga baatu fekk bokkut ak dégg, bokkut ak romb, bokkut ak dara. Maa fekk Penda Badji toog ci taabal ji teg benn butéelu ndox, te pourtant ndox boobu la ma waa réew mi ne ma demal wër ko, foo ko fekk na nga ko jël indi ko. Ci gàttal, Ousmane Sonko wër na ci njàmbaaram, ci matam ba gis compte Penda Badji am 1000 milliards. Ousmane romb fa compte bi, ñëw ci ñun ne ñu gis naa compte bi. Léegi ñu ne ko ana xaalis bi? Mu toogaat atum Yàlla ne ñu noonoo compte bi kat compte société Sénégal 7 la woon, léegi xaalis bi da doon dugg di génn. Penda, tëjal.
Fi may tëjee nag mooy ndax mun nañ xaar Abdou Nguer à l'Assemblée nationale?
Fooguma ko de, wax dëgg Yàlla, parce que nekkul sama xel te bokkul ci sama bëgg-bëgg.
Mais am na ñu koy sàkku ci yow.
Waaw, mën nañ ko sàkku, mais fooguma ko daal.
Lu tax?
Parce que pour nga nekk député di nga jaar ci politique, dugg ci parti.
Ah.
N'est-ce pas? Wala nga dugg ci coalition, wala nga dugg ci mouvement.
Ay député te jaaruñu ci politique.
Fuñ jaar?
Am na ñu ñëw rek.
Non, mënta ne. Faaw ñu dugal la ci benn liste kay, ànd ak yow campagne, jugal wàccal nga yugal la, jeex na. Mais nag wax dëgg Yàlla te loolu moom.
Man de bëggoon naa la gis à l'Assemblée, yow ak Cheikh Bara.
Yee Penda, yow tamit Penda yow.
Doo doy waar. Waaye keroog lu tax nga sol trait bi di bandi bandi sa sortie bu njëkk bi?
Ah, man nag bandi laa nag, dag maa xeeb rek, parce que damaa lati ci say bët. Boo ne ma allo, ma ne allo. Foo ne ma, foo ne dama laa bëgg a gis, kaay ma toggal la ceeb, ma ñëw.
Mbàkke wër la yow, sa diggante ak Mbàkke Mbàkke yi lan la?
Dama nekk seen biir di nuyu sëñ Moussa Nawel. Man sëñ Moussa sama nijaay la, te nijaay mooy yaay.
Jàppee yónni woon ndaw Moussa.
Nijaay mooy yaay. Man ñi ngi kër sëñ Basiru ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ci diggante bi laa nekk. Ñoom seen diggante, ci seen diggante laa nekk. Kër maam Cheikh Ibrahima Fall laa.